Arbitre sifflé fu mu taxaw ma fekk ko fa. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Suñ jàppante si bëre, ma jàngal ko bëre. Moom nee na suñ bëree ñu wure si bëre, mu jàngal ma bëre. Waaw, nañu wure si bëre.
Boy, sa bant yi nga may laala léegi boo mënee accolade ma, man yii géewu ma ko. Nga takkaale ba mel ni kengaayeri nii.
Déedéet, parcelle moom yéen faale wala leen loolu.
Yaa ngi mel ni kengaayeri, man yii lijjantiwu ma ko, yii daanu ma, dama la nga entraîné lay sa bopp. Man damay liggéey, nga mel ni kengaayeri nii, fu ne nga takk fa sa yaram.
Waaw, baax na, waxal la lu la neex ba le 19. Ñi ma daan daanoo leen. Ñi ma daan daanoo.
Adversaire boole na leen. Sox bu ndaw.
Yow
Kii benn adversaire moo ñu boole muy Sokh. Yow xool mu bëre Sokh.
Modou Mbaye, man ñoom seen côté boobu dama leen mën rëm, dama ko jël ñëpp ne dama ko mën, ma duma ko daan ko.
Benn Sokh la.
Ma jël Sox bu ndaw, Sox bu ndaw sumee ko, ñu ma àndal sama cumukaay si soo ngi ne Njaw dafa découragé dem toog, ma ne ko Njaw jugal, dama koy duma, dama koy daan. Booy yi du ma ñoom, booy bokkuñu ma.
Mais booy kii ku ñàkk la ci booy yi de.
Ko da ngeen a bëre. Ko da ngeen a bëre ba mi-temps ak ñoom. Te man du ma mi-temps ak yow.
Modou Mbaye, man sport laay dund, man sport laay gis nga booy yi ñuy def ñoo leen ko dàq ay dagg sa yaram yii. Lii benn mbubb la rek, ku ne mën na ko sol, mais dafa am loo xam ne maanaam du ay du lamb quoi, lamb sport la. Te sport bi suñu teraanga si la nekk, mun ci dimbali gars yi papa ak keneen ak keneen ak keneen. Mais pour ñu mën a modeste nga defaral ko ba mu rafet suñu image ñun, pourquoi pas ñun bëri mënuñu am sponsor bu ñuy sponsorisé, parce que ci comportement yi la, ci communication bi la, ci lépp la. Ñi ñoo war a nekk ay nit.
Macha Allah, macha Allah. C'est important Mbacke Faye, li nga wax am na solo, li nga wax noonu jar naa tàcc. Peut-être ma loolu bu baax a baax, mais loolu n'empêche ci nee na sa kaw la dem, nee na yooyu yëpp.
Usine duma daan ko. Sokh noonu. Yow yaa ngi waaw xeexuma, waaye yow laa xeexal. Yow dama lay duma, dama lay daan.
Kii benn combat laa ko nangul, muy mook la joor, dafa bëre te boobu dañoo xandaalu.
Léegi waaw, waaye ñu ngi woote. As nag c'est la dernière fois sama papa di ñëw sama signature day mooy bu mujj bi père yi waaw.
Mais Modou Mbaye, kii benn combat laa ko nangul, muy mook la joor, Sox bu ndaw moo daan boppam. Pour si bu ko yegg, bu ma ko fa yeggee barke alxuraan ay mbokkam dañ koy jooy.
Bàyyi li ngay wax, kii ndaanaan la de.
Champion la, weddi wu ma ko lool, ndaanaan la, mais dama waaye yow super ndaanaan ngay waxal nii.
Waaw, ayca léegi kaa leen ñu woote parce que am nañ beneen jàkkaarloo.
Modou Mbaye, man sport yi ñi may kontaagal, déggul ma la, sport yi ñi may kontaagal dinañ yegg foofu.
Grand yow defal naa
Booy yi ku ma ci yegg da ngay waaru.
ku la wax amul expérience yu mel noonu.
Non, kii daa am sport yi ñu mel noonu. Ñii xam